Muy loo xam ni Cheikh Amadou Bamba jóg na ci bu yàgg, te it réussir na ko, ndax defar na ay jikko, defar na ay nit yu wàññi ko di defarewaat. Ndax ñi mu defar samp leen ci àddina bi, ñu doon defarawaat ba ñoo ñay defarewaat, defar ngay càllaloo di wéy. La ko waral mooy defar bu njëkk ba moo baax. Yal nañ ko Yàlla fayal. Téere boobu nag, nit ñu bëggoon a defaru, sëriñ bi dina ko ci wax. Nit ñu toog ba mu yàgg, seen xel dem ci Yàlla, xam ni seen jikko gërëmuñu ko, te ñu bëgg jikko ju ñu gërëm, ñoo ñëw ci sëriñ bi. Nun de ni ko nun dey bëggoon nañu ku nu fexee defal loo xam ne nii danañu ca yaroo. Loolu moo tax téere bi ñu ko ubbi ko ci altine ji weesu, ni ñuy ubbee téere bu nekk noonu la ko ubbee, mooy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi, sant boroomam tabaraka wa taala, wax ci itam luy wane baraatul matlab bi, te moo di teggin, tagg ci saxaabatu rasul mi nga xam ni ñoo jëkk a génn ci daaray teggin te melawoo ko bu baax nag. La ko waral mooy ki leen ko jàngal daf ko mokkal, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waxoon ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla moo ma yar te kaar kaar nim ma yare, yar bu rafet la ma defal moom Yàlla. Loolu moo tax mu yar saxaaba ya, ñoom it ñu am yar bu rafet. Ñooñe it yar taabiin ya, ñu am yar yu rafet. Ñooñe it yar taabii taabiin, ñu am it yar yu rafet. Ba ci alqurunul mufaddala, ñoom ñépp ñu jël yar bu rafet, ndax ki leen ko jox daf koo am. Moo tax jamono bu tolloo ci ñépp naan jikko dafa jaadu ñu wuti ko, waaye fan lañ koy wutee? Ndax nit dina joxe lu mu amul? Arab de weddi wan na loolu, faqidu shay'i la yu'ti. Arab yi dañ daan léeb ni nit mënta joxe lu mu amul. Kon ku yaruwul du mën a yare, ku amul tarbiye doo mën a yar kenn. Wala sax boog li ñuy tudde yar, ndax bokk na ak li doon yar. Nu déglu sëriñ bi mu waxal nu luy yar. Mu ni haada wa inni al yawma soo ijaaba baad al muridina sawi l inaaba xad talabu nasman xawa taadduba li yataaddabu wasaaka wajaba. Mu ni yëgal leen ni maa ngi leen di xamal ni wa inni man al yawma tey soo ijaaba, jóg naa di tontu baad al muridina, leen ci taalibe yi, sawil inaaba, ñey boroom ak dellu ci seen boroom. Taalibe yi Yàlla yitteel ba ñu ne ñokket wuti ko, waaye ñu bëgg a wutub yóbbal, ñoo ñëw ci man. Biñ ñëwee ci man, am lu ñu sàkku ci man, te moo di teggin. Ñoom xattale bu dañoo sàkku nasman woy xawaa woo xam ne làq na ta adduban ay teggin, maanaam woy woo xam ne danaa ca leeral teggin, li ta addaboo ngir ñu tegginu ca, wasaakate tegginu wajaba war na. Ñoom dañoo ñëw ci sëriñ bi ni ko bëggoon nañ daal nga defal nu dénk, defal nu woy woo xam ne bu nu ko mokkalee dana nu xam nu nuy jëflanteeg jaam yi ak nu nuy jëflanteeg sunu boroom, ndax danoo bëgg a ami teggin. Mu ni nag ñëw nañu laaj ma loolu, ndax dañoo bëgg a ami teggin. Ñu ni ko lu tax? Mu ni is kullu man bi xëyrihi raama tibaa fa innahu yu'ramu fawsan wantifaa. Is kullu man, képp koo xam ni raama sàkku na ittibaan topp yonent bi bi xëyri ci dul teggin, koo xam ne dangaa jóg ni dangaa bëgg a topp Yàlla, topp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te boole waccee teggin, fa innahu kooku yu'ramu dañ koy xañ fawsan ak texe, wantifaa ak jariñu. Maanaam du texe tey fii, du jariñu itam ci dara ci ëllëg. Kon lu ne ci teggin lañ koy amee. Mag ña dañoo teggin woon lool. Ñoo ñu laajoon sëriñ bi loolu, wax dëgg war nañoo jàngaat seeni jikko, ndax ñoom bañ ko laajee ba sëñ bi bind ko, ndax dañoo nekk rek di fetasu ëskay? Déedéet, dañu ko melowoo. Melowoo nañ ko ba nga xam ni lu bon du génn ci seen làmmañ. Doonte wax nga leen lu bon, ñoom duñ la ko delloo. Noonu la ñu meloon. Lu ko waral, dañoo fàtte seen bopp, yëguñu seen bopp, Xam nga doomu aadama ji bu fekkee ni lu ko xuri mu jóg, yëg ni am na loo ko wàññi, maanaam laal nga darajaam, teggin bareegul. Ku ami teggin du yëg ni nit dina yàq darajaam, du yëg ni nit dana ko suufeel, du yëg ni nit a ko yëkkati itam. Ngir lan? Dafa am ku mu yëg ku ko tiim, muy Mawlaana subhanahu wa taala. Wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma'taza bihi suu izzi. Wa huwa, te moom, fi daarayni, ci ñaari kër yi, moom teggin, xayru kanzi mooy ngën ji denc. Lépp lu ñuy denc bëgg koo jariñoo ëllëg yowmal xiyaam, nee na teggin a ca raw. Wa xayru ma, te mooy ngën ji lépp loo xam ni i'tasa tedde na bii ci moom, soo isin borom tedd nga. Kuy am tedd nga, la ñuy teddee mooy teggin moo ca gën. Kon nit na wut ay teggin. Mu ni li annahu, ndax teggin, munawwirul janaani, dafay leeral xol. Kama yuqarribu, ni muy jigeñale doomu aadama ji, ilal jinaani, ci àjjana. Nee na teggin rek mooy leeral sab xol ba lu ci jóge baax. Teggin moo lay jigeñal ëllëg nga dem aljanna. Kon moo gën ji lu ñuy denc. Wa yujibul matxa ladal jiraani kama yubaidu ani niiraani. Mu ni teggin, wa yujibul matxa, dafay waral aw tagg, ladal jiraani, fa dëkkandoo ya. Amul benn doomu aadama bu ñu mas a xas, ñu ne luñ koy xas, ñu ne teggin yi daa bari, wala ñu dóor ko ngir teggin yu bari, wala ñu def ko lenn luy niru toroxte ngir teggin yu bari. Xanaa mu daje ku amul teggin. Ku amul teggin nag moom mooy doon noonu ku am teggin. Ñaare la imaamu Aliyin karamala wajhahu waxoon ni boroom xam-xam yi benn noonu la ñu am, mooy jaahil yi. Jaahil moom toujours dafay noonu boroom xam-xam, waaye nit ku yaruwul day noonu ku yaru. Kon bu ñuy wax dëkkandoo yi, mooy ñi am xel, ñooñu ñoom boo amee teggin mucc ci seenu ay. Kama yubaidu, ni ki muy soreele nit ñi, ani niiraani, ci safara. Teggin moom, teggin bu ñëwee dàqal na la safara, sori nga ko. Nee na sëriñ bi nag wax ni yu bari yii am ci teggin, nga xam ne xam naa ni mooy tax nit topp Yàlla topp gu baax, xam naa ni mooy tax nit amuk texe tey ak ëllëg, xam naa ni mooy tax nit am lu mu denc yomal xiyaam, xam naa ni moo tedd nga ji nga xam ne moo gën ci lépp lu nit di teddoo, xam naa ni mooy leeral xol di jigéñal aljanna, xam naa ni mooy waral taggu doomu aadama yi te mooy sori nit ki safara. Bi ma xamee ni lii lépp a ngi ci teggin te gaa yi ñaan nañ ma ko, fa xumtuma jóg musri ante gaaw lool nag ilal jawaab bi jëm ci tontu li. Damaa yàkkamti lool sax ci tontu leen. Wa artaji rida, te tontu li nag yaakaar naa ci ngërëmul Yàlla, maa sawa bi ànd ak yool. Yaakaar naa ni lii ñu ma laaj de, bu ma leen ko defalee, Yàlla dina ma ci gërëm, Yàlla dina ma ci fay, te loolu rek lay wër. Àddina bi amu fi benn bëgg-bëgg lu weesu ridallahi subhanahu wa taala. Yàlla képp la bëgg mu gërëm ko. Doomu aadama yépp buñ ko gërëmee amalu ko solo. Li ko amal solo moo di ngërëmul borom bi tabaraka wa taala. Madmunuhu, téere bi nag li ma ciy dëxëñ, nasrul wali yi lay doon alxaaji. Benn ku baax kuñ daan wooye imam alxaaji ad dalxaaji, moom moo defan benn téere ci wàllu ëdëb, ci teggin. Ma xool téere ba mu gàtt lool, waaye léppi teggin a nga ca. Man nag ma jël ko ngir gàttalal leen ko, woyal leen ko ak leeral ya ma baaxoo def ci lu ma daan woy lu ne. Wa artaji bihi, maa ngi yaakaar ci liggéey bi nag xadaa alxaaji, fajug aajo. Yaakaar naa ni Yàlla dina ci faj samay aajo, insha allahu taala. Yal na faj aajo googu law ci nun ñi koy jàng ak ñi koy diglu ñépp. Lu tax ma tànn téere boobu? Mu ni li jam'ihi, ngir dajale gi mu daje, maaxtisaar, ànd ak ku gàtt, boole gu mu boole ak la muy gàtt-gàtt, boole na jullama, la ëpp ci li nga xam ne farraqahu, teqalee woon na ko, almusannafuuna, taalifkat yi, wala musannifuuna, taalifkat yi, alxudama, taalifkat yu jëkk yi, la ñu def ca seeni téere mu bari lool, la muy yaatu yaatu tasaaroo, moom def na lu gàtt loo xam ne nii dajale na njariñ la lépp. Moo tax ma jël téere bi woy ko. Lu ko waral, xam gu ma xam ne wa kullu ma qalla bil iktifaayi, lépp lu niiw te doy, xayrul, moo gën, minal kasiri, ci lu bari, sil anaayi, buy boroom ak coono. Xam naa ni lu tuuti te doy moo gën lu bari lool di la sonal te du doyee noonu. Nazamtuhu nasman xawal manafia bi fadli man waada an yudafia. Mu ni nasamtoo, woy naa téere bi nag, Nasman aw woy woo xam ni xawaa laq na almanaafi ay njariñ. Téere bi lu am njariñ la. Bi fadli man ci ngëneelu ki nga xam ni waada diggée na an yu daafi a ci mu ba ma xal nu ay. Yàlla mi nga xam ne ni moom moo warlu ni nit ñi gëm Yàlla danaa leen défense. Nee na ngëneelam ak diggam boobu ma gëm ni danañ ko defal moo tax ma dugg ci liggéey bi. Laallani ahwi bihi ridwana wal am na yowma alxawfi wal xufraana. Laallani ndax man ahwi ma làq bii ci liggéey bi ak ridwaana ngërëm. Yaakaar naa ne bu ma ko defee dinaa ci am ngërëmul Yàlla, wal am na dinaa ci am kóoluteg Yàlla, yowmal xawfi bi sub ragal ba, wal xufraana dinaa ci am itam njéggal. Lii daal yaakaar naa ko ci liggéey bi, moo tax ma sóobu ci. Ñii daal bokk yi daal liñ ma ñaan lu am solo la, loo xam ne nii yaakaar gu ma yaakaar ngërëmul Yàlla ci liggéey bi, yaakaar ci njéggal, yaakaar ci wóolu mucc ci lépp lu ñuy ragal, moo tax ma jëkkante gaaw tontu gaa yi. Aleykumu yaa maxsara tullaabi summa aleykumu bisal jawaabi. Mu ne aleykum dénk naa leen yaa maxsara tullaabi, yéen mboolem taalibe yi, bàyyiwuma kenn, yéen taalibe yépp maa ngi leen di dénk. Summa aleykum, ma dénkaat leen nag bisal jawaabi ci téere bii. Gi nga sëriñ bi dañuy dénk naa leen li nekk ci téere, waaye mu ni dénkaat naa leen téere bi nag. Fii ne murit bu nekk rek bu muritam wér jaadu war na boo ko fëggee rek mu ni la téere baa ngi nii. Lu tax nga ni Sëriñ Tuubaa ma ko dénkoon, Sëriñ Tuubaa ma dénkoon ma am téere bi mi ngi nii, Sëriñ Tuubaa ma dénkoon ma topp jawaab bi mi ngi nii. Loolu ndigalul sëriñ bi la. Fiihi min al axlaaqi wal aadaabi maa sa yaquudukum ila sawaabi. Te gis nga boo dellu woon ci njàngaleem mag ña toppoon sëriñ ba, waxuma la am téere bi, waaye koo ci masa daje rek mokkal na ko. Ndax ñoom dañoo dégg suma aleykum ju mujj ji, suma aleykumu bisal jawaab bi la ñu dégg. Ndax ñoom dañoo déggoon sëriñ bi nag. Te dégg nag de bokkut ak sunu ges. Sunu ges mooy fitta su xalañaa mbëkk yuuxu, loolu mooy dégg. Déedéet, du dégg. Ñoom seen dégg mooy li mu wax fi saase lañ koy jëfee. Ba mu nee rek dénk naa leen ngeen yore téere bi, ñoom ñëpp ko mokkal. Ñoo ko mokkal ci seen dënn, waaye mokkal ko ci seen jëfin. Nga xam ne boo jàngul woon téere bi, boo xoolee menn mag ca na muy liggéey ak na muy doxee, mooy nax ju. Léeg-léeg sax ñu naan diw dafa jàngul nax ju. Ca daara ja dañ ci daan tooñ nit koo xam ne daa def lu juyoog teggin, dañ ko daan diw de yow xanaa jàngoo nax ju. Kon jàngoo nax ju dafa doonan aw way ci biir murit gi. Ca murit gu njëkk gën a laa wax, waxuma murit gu xew gi. Murit gu xew gi moom am nañu seen téere yi bopp léegi, am nañu seen téere yi bopp ak seen waxini bopp ak seen mbubbi bopp ak seen doxini bopp. Loolu nag démb maa ngi dégg ci benn conférence bi Serigne Babacar Mbacké mu kabaro, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko xiiwal, defal ko itam teraanga ci liggéey boobu mu doon liggéey, te yëf ya réussir lool, tabaaraka taala, tabaarakallahu. Te mu tuddee ko nag jàmbaar yu mag ja, Serigne Mbacké Bousso ak maam Cheikh Anta Gaawaan. Nee naa ko ñaar ñi nga tànn dafa mel ni al ilmu wal amal nga tànn, mooy xam-xam ak jëfe. Ndax bu dee jëf, champion baa ngi nii mooy Sëñ Sidi Gaawaan. Ku ne xam na ni lu Yàlla digle jëfe na ko ci wàllu xam-xam, wàllu jëfe, wàllu infaq fi sabilillahi. Ndax ku ñu ni yaa ëppale ci yoonu murit, te ba nga fi jógee mënee sutot jaar fenn ba ñu ne yaa moomoon lii, wax dëgg Yàlla la muy tekki mooy la nga yoroon da nga koo joxe. Waaye xam-xam it nag ma nga yem ca Alaaji Mbàkke Buso. Kon loolu mu tuddee woon ñaar gaay yooyu, nee naa ko nag ku ñemee nga, ndaxte turu Alaaji Mbàkke Buso ci turbine yi ñi koy ñimee wax bariwuñu, ndax dañoo xam ni mënees ca dugal ay xarbaax, mënees ca dugal ay làmbutu. Déedéet, mbind ma rek ngay teg mbaa ñu xam ni waxoo kuñ Mbàkke. Kon nag moom ñoom nag ñu meloon noonu, nga xam ne nii foo leen seen noonu la ñu dundee woon. Gis nga dañuy nettali benn bis bu ñuy bëgg a nettali sëriñ bi dara, wax ji day gudd lool, bastul kalaam lay doon. Loo waral loolu? Ngir rek teggin. Xam nga ñoom seen teggin àggoon nañ ci du ñu tontu mag déedéet, du ñu tontu mag waaw. Te xam nga ne waaw ak déedéet mu ñu tontu li, waaye faaw bu ñu leen laajee dañuy wax ay wax wëral ba kooka xam ni déet la mbaa waaw la. Bu ko defee loolu mooy seen waxin yu gudd yooyu, ba ñu naan sax ñoom seeni wax teggin ya da cay bari ba lenn lu ñuy jaar ci digg ba daawul am.
Mu ni nag kon jël leen téere bii. Fii nekk na ci téere bii ma leen bindal minal axlaaqi ci ay jikko wal aadaabi ak i teggin maa sa yaquudukum lu leen di wommet ila sawaabi jëm ci njub. Mbokk yi, yéen ñiy wax ci rajo yi, yéen ñiy wax ci àddina bi naan jikko yi daa yàqu te dañ koo war a defet, sëñ bi nee na def naa téere boo xam ne fiihi minal irsaadi wal ifaada, waaw, fiihi minal axlaaqi wal aadaab. Nee na téere ngi nii boo xam ni luy jikko ju rafet, luy teggin def naa ko ci. Kon digal leen gaa yi ñu jàng téere bi rek mu jeex. Nañ jàng téere bi rek te ñu di ko firi ci seen média yi. Nañ jël téere bi firi ko ci seen média yi, di déglu, di ko diglu, di ko bind ci journaux yi. Am na benn boroom xam-xam boo xam ne ni américain la bu tuub, ndeysaan, jàmbaare lool, tuddee boppam Abdul Quddus, góorgóorlu ba jàng lislaam, jàng arab. Dañuy waxtaan ci New York, mu ni ma li ma gën a bëgg ci àddina bi mooy américains yi xamoon nax ju xadaayil xaaj yi. Ba moom professeur la, ba daana ci joxe ay faqra yu baree bari ci seen biir yi leçon. Mu ni ak a neexoon ñu xam ko, bu ñu ko xamoon rek seen àddina baax tey ak ëllëg. Mu ni nag def naa ci jikko yoo xam ne ak teggin yoo xam ni maa sa yaquudukum, wallahi dana leen wommet ila sawaabi jëm ci njub. Agresseurs yi ngeen di gis mooy ñàkk teggin rek la. Détournement yi ngeen di gis ñàkk teggin képp la. Am na yoo xam nit ku am teggin ñimewu ko, nit ku am teggin du fa jaar. Tuubaa gi ñu doon liggéeyee téere bii, ba fa waa téere bi képpiy dund, ba fa waa téere bi képpay dund, kër gu am buntu kër amu fa woon. Buntu kër bu ñuy tëj wallahi amu fa woon. Booba ma nax ju rekk na fa nekk, booba amagu ñuy gan, booba waa nax ju képp ñuy dund Tuubaa. Moo taxan kër gu mu mën a doon man nga faa dugg guddi, waaxu ba ca néeg boroom kër ga nga fëgg, mu ubbi, taxaw ci ëtt bi, mu ubbi wax ak yow. Day ubbi wax ak yow ngir lan? Al amnu. Loolu mooy sécurité. Sécurité boobu nag dara waralu ko woon, ñoom ñëpp dañoo jàngal nax ju. Kon nag sëriñ bi loolu moo taxan mu ni maa sa yaqudukum ila sawaabi. Xoolal ma li sëriñ bi defar ci seex, kenn ku nekk mbooloo wër la. Nan la àddina ñëwee ci nit, mbooloo ma bari, alal ja bari, te mësulaa dégg xëccoo ci seen biir? Ñaari seex yu xuloo ko mas a dégg? Ndax joo fa jaaroon bu xuloo amee mooy dañoo fàtte luy ndax ju, dañ koo fàtte. Waaye bu nu ko fàttalikoo xuloo dootul am. Moo tax nag kon daara yi war nañ ko ubbi bu baax a baax, di jàngale nax ju xadaayil aji, rey àddina ci seen biir, rey bëgg àddina ci seen biir, rey siiwaange ci seen biir, rey bëgg siiw ci àddina bi ak bëgg feeñ. Loolu yépp ku jàngul nax joo koy def, bëgg feeñ lool. Sëriñ bi dañ koy tere, dañ koy tere. Moo tax ñi nga xam ne nii ba léegi seen nax ju mi ngi dund ci seen xol, ñooñu war nañoo jël xale yar leen. Damaa waxoon fii léegi ni faaqidu shay laa yoxti, nit ku amul du mën a joxe lu mu amul. Kon nag yarkat yi yaru la ñu war a seeti, ñu jox leen xale yi, ñu jàngal leen. Bu ngeen xoolee daara Seex Saliou Mbacké, wax dëgg Yàlla, radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi, bu ngeen gëstoon ba gis ku fa génne nekk ca la mu digle ba mu yebal ko mu génn, bu ngeen dajee di nga xam ne ndax joo ngi nii di waaxu. Waaye itam est-ce que doomam ju tedd ji ko wuutu di Serigne Cheikh Mbacké Salih, nga xam ne moom dafa dégg Serigne Saliou nag, dégg koo dégg ci ni mu bëggee woon a tabaxe àddina bi ay jàkka, ni mu bëgg na jubbantee xele yi, ni mu bëgg na tege nit ñëw ci yoon, mu jóg ni ca nollu rek bi xaddi na sa daraja yaag yépp mu sànni ko fële. Waaye xam nga ni mos ku ñu nit dina tabax jumaa yu jar ay milliards, tàmbalee ko ca fondement ba, tabax ko ba mu àgg, bañ di ko jullee, ba ñu julli, te daanaka dañ lay wax naa ne nii la jumaa ja mel. Wax dëgg loolu dafay wane ni Yàlla kese la. Waaye sunu baax mooy bu nu tabaxee nag jumaa, wax dëgg Yàlla, bu ñu koy inauguré woo àddina bi yëpp ñëw toog, ñëpp séennu xam ne nun ñii noo defee nag mbir mi, ku nekk jëlu discours nag tàgganu lu baree bari. Loolu moo doon aada. Waaye tabax jumaa ba pare réer fa, ah sëñ Cheikh, yàlla na ko Yàlla fay ak daara yu rafet yooyu. Maa ngi jàkkaarloog benn jànkatu xasida, mu jàng xasida yu rafet, yu neex, yu baax. Mu ni ma ci daaraam la jóge woon, bokk boole ci nag bokkal alxuraan bu baax a baax. Ñu sëriñ Moustapha Diop, yàlla nañ ko Yàlla fayal. Loolu dafay wane liggéeyu ka nga jógee. Kon ñooñu yal na leen fi Yàlla yàggal. Loolu mooy daara, loolu mooy naxju. Kon téere bi ñuy jàngale ndekete defar na ay nit yoo xam ne ñu ngi dox. Ñooñu nag ñoo mën a joxe. Yal na leen Yàlla fay.
Sëriñ bi ni fiihi min al irsaadi wal ifaada maa laa yamallu minhu suu iraada. Mu ni fii nekk na ci téere bi min al irsaadi ci jubal, wal ifaada ak njariñ, maa loo xam ne laa yamallu du yokkat mukk minu ci moom soo iraada boroomu taalibe. Nee na ku amuk taalibe téere bi du ko sàppi mukk ci àddina. Téere bi du ko sàppi ndax ku amuk taalibe day bëgg njub te téere bi daa bari njub. Ku amuk taalibe dafay bëgg njariñ te téere bi daa bari njariñ. Lu lay jariñ ci sa borom rek incha allahu téere bi dina ko indi. Moo tax ku amuk taalibe téere bi du la yokkatloo. Moo tax mbokk yi, nañuy dénk suñu bopp di leen dénk ñu fonk téere yi, ay tasawudu sixaar, ay jawaru nafis, tasawudu subbaan, ay nax ju xadaayil xaaji, masalikul jinaan. Léeg-léeg sax da ngay dem ci jaaykat téere yi laaj yu ci bare bare doo ko am, wala nga daje borom doll yi. Boo dajale woon 100 nit yu yoru doll, incha allahu taala mën nga caa visité, mën naa am doo ca fekk ab jawaru nafis, doo ca fekk ab tasawudu sixaar, doo ca fekk ab nax ju xadaayil aaji. Ngir lan? Dañoo am léegi beneen sëriñ bu doon jàngale xasiida bu dul Sëriñ Touba. Waaye Sëriñ Touba ma nekkoon démb doon jàngale, mag ñoo dajeel mokkal na tasawudu sixaar, mag moo dajeel mokkal na jawar nafis, mag moo dajeel mokkal na Masaalikul Jinaan, mokkal na nax ju xadaayil aaji, daal di mokkal na jës boobu mu waay boog muqaddimaat. Loolu moom mag ñëpp ko gànnaayu woon, mag ñëpp ko gànnaayu woon. Ba léegi boo demee fi jeexiti mag ñi nekk, boo leen ko laajee danañ ko xam. Boo demoon Daarul Moxti doo fekk mukk màggat goo xam ni fekk woon na Ceerno Ibra Faati radiyallahu taala anhu nga tariloo ko mooy wala gis wala muqaddimaat te mokkalu ko, du am, du am. Foofu la ñu nekkoon démb. Mu ne nag téere bi nag njariñ la bari na lool. Wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fi naf'ihi wa xayruhu la yantahi. Sëriñ bi nee na nag téere la boo xam ne wa yastawi dana yem mubtadi'un kuy door a tàmbali, wa muntahi ak ku àggal, fii naf'ihi ci njariñ bi. Ku nekk na mën nga cee jariñu, moo xam ku jàng ba àggal nga ak koo xam ne nii da ngay door a tàmbali, ku ci nekk rek sa njariñ nga ci biir. Wa xayruhu yiw wi nekk téere bi daal laa yantahi du jeex, nan ko jàng. Es ngir téere bi xat awaa làq na kayfiyatal wusuli melaw àgg li ahsanil axlaaqi ci gën jaa rafeti jikko wal ma amuli ak lu ñu yaakaar. Maanaam jikko yu rafet dëgg-dëgg yoon wa cay jëme téere bi yore na ko. Ah, téere bi nag sàmmaytoo tudde naa ko nax ja qadaayil xaaji, ngirum faj aajo, fi asdi sar i sayxina, ci góob mbayum sunu sëriñ bu ñu wooye imam dal xaaji la mu bayoon, noo koy góob nu fas ko yéene jariñoo. Wallaha rabbi asalu taqabula bi fadlihi wa an yutimma al amala. Wallaha yàlla rabbi sama borom képp nag asalu na taqabula, moom laa ñaan mu nangul ma téere bi, yàlla rek laa koy ñaan bi fadli ci ngëneel, wa an yutimma moom it laay ñaan al amala mu mottalil ma liggéey bi, liggéey bii ma tàmbali maa ngi ñaan yàlla, yàlla mottalil ma ko. Wa an yekkoona kasmihi, maa ngi ñaan itam téere bi mel ni aw turam, téere bi turu mooy faju aajo, yàlla na doon téere boo xam ne moom it day faj aajo. Fa yuslihu muy yewenal axwaala man melow képp koo xam ne yaqarahu jàng na ko, wa yuflihu mu tonawu. Ban mbir mi ku ko jàng rek yàlla faj say aajo. Wa an yu'isani, maa ngi ñaan mu musal nu mina riyaa ci njistal, yàlla buñ ci gis sunu bopp, yàlla buñ ko def itam di koy njistal. Wal oj bi wala nu yéem suñu jëf, déedéet, bu nu aaw bil muxtaar yi ci daraja yonent ba sil liwaa yi kay boroom drapeau ba. Kooku nga xam ne nii nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi koy ñaan jikko yu bon yi ñuy tudde riya, nga xam ne moo di asirkul asxar, bokkaale bu ndaw boobule, muy boo dee def dara bëgg ñëpp gis ko, boo dee def dara bëgg ñëpp yëg ko. Nee na loolu yal na nga ci yàlla musal. Noo ngi ñaan it mu musal nu ci aaw, mooy yéem ko bu nu ko def. Wa min siwahuma ak yeneen yu dul yooyu njaar mina rasail ci bon bon. Wa an ya jóodaliya te mu may ma bil fadaili ay ngëneel yu bare bare, maa ngi ko ñaan itam ngëneel. Wa an yuisani taala abada min sarri iblis lasi tamarrada. Wa an yuisani maa ngi ñaan mu musal nu taala kawe na abadan faw min sarri iblis ci ayu iblis allasi iblis mi nga xam ne tamarrada dafa féeteerlu. Féeteerlu mooy lànk won ginnaaw atte yàlla yi, lu yàlla digle mu lànk. Ba ko yàlla ne sujootal mu ni maa sujootul, maa bañ, sujootuma. Ki may sujootloo nit la koo xam ni ci suuf lañ ko bind te man liñ ma bind a gën, maa lànk. Loolu mooy lànk ba tëdd ca naaj wa, mooy tamarrud. Wa sarri maa xalaqa ak ayu li mu bind fil ardi ci suuf, wa maa xalaqa ak li mu bind fi sama ci asamaan, wa maa baynahuma ak nekk seen diggante. Maa ngi ñaan yàlla ay wu nekk ci suuf yal na ma ci yàlla musal, ay wu nekk asamaan yal na ma ci yàlla musal, diggante bi lu fi nekk yal na ma ci yàlla musal ci ay. Wa an yajooda liya bi tibaa'i xayril waral musaffail mutaa'i. Maa ngi ñaan yàlla Waan ya jóodaliye mu may ma bittibaa'i xayril wara. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma may topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al musafa, ki nga xam ne moom la ñuy ràmmuloo ëllëg. Al mutaa, ka ñu war a topp, ki nga xam ne yaa ni woon nañu ko topp, atiullah wa atiu rasula. Kookee maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ma ma di ko topp ba faaw. Baada salaatihi alayhi bisalaam wa alihi wa sahbihi bilan fisaam. Mu ni nag ginnaaw bu ma jullee ci moom salaatu wasalaam, mook ay ñoñam, mook ay saxaabaam, julli goo xam ne ni bilan fisaam la, du dog mukk. Jamono bu ne maa ngi koy def ci sama xel, ci sama xalima, ci sama yëngutu. Huna fii intahat la jeexe tarjumatul kitaab, téere bi daal nji muqaddima bi nal wi ma koy defal mu jiitu àggal na fii. Fal aana léegi nag na ansarifu, léegi nag maa ngi wëlbatiku li aada bi jëm ci teggin yi. Teggin yi ma doon dig maa ngi ciy tàmbali. Aqulu kay ansima ma qad nazara alcheikhu Ahmadu allazi tabaxara. Aqulu, maa ngi wax nag, kay ansima, ngir ma woy, maa qad nazara, la nga xam ne wesaroon na ko, alcheikhu Ahmad, sëriñ boobu ñuy Ahmadu allasi, sëriñ boobu nga xam ne tabaxara, géeju na ci xam-xam yi. Maa ngi wax ni yaa maxsara tullaabi min yasma'u nasiatan ankum saqaan tadfa'u nasiatan lakum li waj illahi tanbiha kulli xaafilin wa saahi. Yaa maxsara tullaabi, yéen borom taalibe yi, yéen taalibe yi, isma'u, diglu leen mi ni ci man. Taalibe yi, diglu leen ma, diglu leen nag nasiatan ak laabiire, tadfa'u goo xam dana dàq ankum ci yéen saqaan ak texee di, laabiire goo xam ne dana leen dàqal texee di, diglu leen ko. Nasiatan lakum, muy laabiire goo xam ne defal naa leen ko li waj illaahi, ngir Yàlla képp. Bëgguma ngeen fay ma ci, bëgguma ngeen jox ma ci addiye, bëgguma ngeen demal ma ci tool. Tan bi ak kulli xaafil, ma def ko muy yee bépp aji sàggan, wa zaahin, ak képp ko juum. Dinaa ci yee képp ko sàggan, koo xam dana dellu siwaat ginnaaw bi ne ah ndakete man. Nee na maa ngi koy yee. Tariqatul adabi, yoonu teggin daal, rahmatu saxiir, ba ca jiitu moo yërëm gune, kal abi, mel ni baay, na ko baayam yërëme nga yërëme ko ni, wal ummi, ak ndeyam, wa tawxiirul kabir, ak weg mag, wa jaalu mislika, ak def sa moroom, ka nafsika, mel ni sa bopp, sawa an cig yem, li waj i xaaliqil, ngir jëmmi aji bind ji nga xam ne istawa, yemoon na ala ars, ci aras. Sëriñ baa ngi nuy wax ni tariqatul adab mooy nga yërëm gune, gune goo dajeel, wa takunu lahu kal abi safiq, melal ni baayam ci bëggeel, melal ni baayam ci bëggeel, wal ummi rahima, melal ni yaayam ci yërëm gi, ni ko yaayam yërëme, yërëme ko ni. Wa tuwaxiru kabi, na nga weg mag, wa in kaana abdan abasiyan, doonte jaam la ba gën a suufe sax, tey mag rek jox ko cërum mag. Wa an taj'ala mislaka ka nafsik, defal sa moroom it ni sa bopp. Loo dul def sa bopp bokk, bul ko def sa moroom. Nga def loolu yépp nag sawaan mu yem li waj illaahi, ngir jëm Yàlla ja, alkarimi, Yàlla mu tedd mi. Xamal nag ni dama lay xamal ni bi anna al adaba siinatul alimi wal mutaallim, mooy taarub boroom xam-xam ak kuy wut xam-xam. Wa xilyatul aaqili wal mutaxallim, mooy takkaayul nit ku am xel ak ku wutug lewat, ku bëgg a amum xel. Takkaay li ngay takkaayoo, taar bi ngay taaroo yow boroom xam-xam bi ak yow miy jàng, mooy teggin. Wa huwa rasul axlaaq. Bu jikko yépp dajee, kilifa ga moom la ñuy tuddee teggin, rasul axlaaq. Wa man xalaa minhu, ku ca wéet, koo xam ne nii amoo dara ciy teggin, faqad taatala, yuqoolu na, wa tabattala, yàqu na, wa saara baxiidan, dana doon ku ñu bañ, ilal xalqi, ci bindeef yi, wal xaaliqi, ak aji bind ji. Nee na koo xam ne ni ay teggin amoo ca dara moom, na la wóor ni caqum ngëneel yoroo ko. Sa baat wéet na ci caqum ngëneel, te itam nag sëmoor nga, amuloo dara lu la taq ci wàllu jëf, te it ku ñuy bañ nga, nit ñëpp lay bañ, te Yàllaa lay gën a bañ, Yàllaa lay gën a bañ. Te képp ku ko gis, kullama raahu ahadun maqatahu wa abgadahu, saa bu jàkkaarloo yéen la muy jëkk a def rek bañ la, mere la. Wa kullama jalasa ahad mallahu wa saimo, te koo toogal Da nga koy sàppi yokkat ci moom, da nga naan siiw mu jóg ndax teggin yi. Mu ne wa min al adabi an nasihatu li kulli ahad, bokk na ci teggin di labiire jaam yi. Mimma tara fihi rusda, ci lépp loo gis ni njub la. Maanaam jaam yi bu ngeen toogee, lépp loo xam ne lu baax ci ñoom la, dee leen ko waxal. Lépp loo xam ni bu ko nit defee jariñu, dee ca xuus ak ñoom. Waaye lépp loo xam ne bu ko nit defee loru it, nga di leen ko leeralal. Wa an la tara, te nga bañ a gisal li nafsika sa bopp àqan benn àq ala ahadin bu nekk ci kaw kenn. Bul jàpp ne kenn yeyoo nga benn àq boo xam ne nit ñi dañu ko war a defal. Loolu itam bokk na ci teggin. Nit ko am teggin du ni waa ji nim ma nuyoo, lu tax waa ji defaluma nangam, waa ji moom lu tax joxuma nangam, ba ma ko laajee nangam daa bañ, damaa sàkku ci moom nangam mu bañ. Yow dafa mel ni am nga loo wutal sa bopp. Waa naka la sali sa in mina taazim mustaiqa. Sëñ bi nee na gëmal ni da ngay liy wone teggin mooy nga jàpp ni yeyoo woo genn màggal. Kenn waru laa màggal, kenn waru laa màggal. Kama asaara ilayhi bi qawlihi, noonu la ko waxee ni farham saxiiran la takun mudaxira anhu layaadan min nasiatin tora fiha lahu rusdan wa waqiril kabir walaw raaytahu daifan wa aqir. Nee na na nga yërëm gune gi te bul ko denc lenn loo xam ne gis nga ci laabiire te joxoo ko ko. Lépp loo gis njubam na nga ko jox. Wegal mag mi, doonte mag mu doye di la mu xeebu la, weg ko. Wa min taaddubika alla tansura aqan li nafsika ala saxsin tora. Bul jàpp mukk ni jëmm ji am na lu ko war ci yow. Déedéet, loolu du teggin. Yow foo toll del wax ni jëmm ji am na lu ma war ci moom, waaye bul ni am na lu ko war ci man. Daanaka benn la. Xam nga doomu aadama yi bu ñu gëmee ni koo dajeel ku ne sa xel mi li muy jàpp mooy am naa lu ma ko war a defal, pas-pas boobu boo ko amee kee am ko, ñëpp jariñu. Kon jamono bu nekk sëriñ bi nee na bul woote màggal ci sa bopp, déedéet. Sunu sang ba sëriñ Souhaïbou Mbacké dafa doonoon ko gëm nax ju moom te jàng ko nag. Dan daan wax bu ñuy sunu nuyoo yii nii de nuyoo murid yi diggante sujjóot yaag fóon yaag yooyu, mu ni ah ki nga koy defal de bu ci dee bég bul ko ko defal, bu ci dee bég mooy yëg na ko, bu dee mer ci bàyyi gi it bul ko ko defalati, bu fekkee ni boo ko bàyyee mu mer bul ko ko defalati. Kon la muy tekki mooy yëg na boppam, te kon loola da koy yëgal yóbbi ak yëg boppam, te yëg sa bopp baaxul, yëg sa bopp baaxul. Waaye loolu dafa xew ci jamono ba nga xam ni tey jii la nga ñimeeloon ñooña di njabootu Serigne Touba googu nga xamoon démb, te noonu ñëpp nu bokk xam, nga xam ne melow mel noonu ñime naa koo nuyoo Serigne Saliou, am na melow ma ñimee nuyoo Cheikh Abdoul Ahad, am na melow ma nuyoo ñimee nuyoo Serigne Souhaïbou, wallahi ñimewuma ko nuyoo waa mbedd mi tey, ñimewuma ko sax. Waaw, boo ko defee rek àddina tukki, àddina tukki. Ngir lan? Ñee dañ dul yëg ni sax nuyu nga leen, duñ ko yëg. Loolu mooy teggin. Dañoo jël teggin tegginoo ko, dañoo jëloon teggin tegginoo ko. Cheikh Abdoulahi Ahad dafa bëggoon teggin, daana wax ni xasiida yi Sëriñ Mbay Jaxate dafa bari lu muy soññe lool. Mu ni mag mu dem ba amatoo ko lay waar, war nga koy daj geganoo mu di la waar. Kon kooku dafa mel ni bëggoon na nit di ko waar ci jamono bu nekk, te yaakaar naa ni loolu ñoom ñëpp ci lañ doon dund. Mu ni wa an tara annaka lasta mustaiq say an min at-ta'zimi mimman qad yamiq. Ku la sopp ku ne bul jàpp ni daf laa war a màggal teg la ca kaw, déedéet, bul jàpp loolu. Bal a'tabir min nafsika al adaba, teggin yi nga bëgg nit ñi di ko def, i'tabir min nafsika, xalaam ko ci sa bopp, al adaba teggin yi. Waaye wala tutaaliban, bul ko sàkku bi ci moom al asaaba àndandoo yi, moroom yi, sa gaa yi, bu leen bul dem ci ñoom bëgg ñu màggal la, déedéet, waaye yow màggal leen, yow def ko. Ñoom noonu lañu daan def. Sunu sëriñ Cheikh Fatma radiyallahu taala anhu wa nafa ana bi gaynde Fatma dafa toog, benn waay ñëw di ko nuyu, ma nga sol mbaxanaam, benn waay ni ñokket daal di fil mbaxane mu rot nele. Sëñ bi ni tekk ni ko for ko, mu for, mu di ko tegaat ci bopp bi, tegal ko ci bopp ba mu jekk, mu di ko toogaat. Loolu mooy yar, loolu mooy yar. Loolu sumee mbaxane yi jàmbur, summi leen mbaxane yi, def leen nangam, lu ci sa yoon, lu ci sa yoon. Li nga bëgg ñu mel ni mel ko rek yow te toog. Boo meloo melowu rafet rek, nit ku xamul dana la xool ba yàgg mu ne ah ndekete fii nii la ñuy def, te kat kenn du ko wax. Waaye bu ko waxee sa, boo ko waxee sa làmmiñ rek safatul, safatul.
Mu ne nag wakkun ma annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Mu ne wakkun nekkal ma annaasi ak nit ñi jamian ñëpp dahraka sa biiru jamono, kama tuhibbu ni nga bëggee an yakunu ñu nekkee ko maaka ak yow. Nee na ni nga bëggee nit ñi def ko yow, waaye yow def ko nit ñi rek. Da ngaa bëgg ko la màggal, màggalal ñëpp, màggalal ñëpp. Kon loolu mooy teggin. Teggin ci sa bopp nga koy xool. Min husnil adabi an taxtabira ma huwa al adabu min nafsik wala tutaalib bihi xayraka. Nee na li nga jàpp ni mooy teggin, jëfe ko ci sa bopp, waaye bul ko sàkku ci kenn mu jëfe ko. Wa an takuna maa jami naasi, ni nga bëggee na nga nekk ak nit ñi, nit ñëpp, kama tuhibu an yakunu maak, ni nga bëggee ñu nekk kook yow, nekkee kook nit ñi, nekkee kook nit ñi. Wa ra'i xaqa sil jalaalil qaadir fihim, maanaam Yàlla mi nga xam ne moo leen bind ngay sàmm ci ñoom. Doomu aadama Yàllaa ko bind, kon war nga koo jox ak xam, war nga koo jox ak xam, ndaxte yow sa mbir mi nga moom, li nga moom ku ko laal ñu ni yëfi jàmbur la, bul ko yàq. Kon nag Yàllaa moom nit, kon bul yàq nit. Foo gisee nit teralal, loolu la Yàlla digal. Foo gisee nit teralal, loolu mooy teggin. Mu ni nag kon wala tutaaliban bihil asaaba, waaye bul ko wut ci moroom yi. Sa moroom yi bu leen wut ni tegginoo leen nii, yow tegginoo noona rek, da ngay daal di mujj nekk ab seetu ba nga xam ne ku dend ak yow day mujj amee teggin. Ndax boo yaroo rek da ngay yaraale ñëpp, waaye làmmañ wi du yar, sa jëf moo yare. Jëfee rek ni nga xam ne ni noonu nga bëgg nit ñi mel ni yow, waaye bul ko sàkk. Wala tutaalib bihi xayraka, sëñ bi nee na bul ko wut ci keneen ki. Wa an takuna maa jami naas, nit ñi na nga ànd ak ñoom, kama tuhibbu an yakunu maaka, ni nga bëggee ñu ànd kook yow nga ànd kook ñoom. Nee na nga sàmm nag borom bi tabaraka wa taala. Kon lii daal mooy li nga xam ni sëriñ bi mu ngi ñu koy digal ci usnul adabi. Te itam nga sàmm ci àqu Yàlla, ndaxte Yàlla moom jaam yi, moom mooy ki nga xam ne nii woykat boo xam ne ko nee na irham uqayya jami alxalqi kullihimu wansur ilayhim bi ayni lutfi wa safaqa. Mu ni irham, yërëmal uqayya sama mbokk mi, jami alxalqi mboolem mbindee fi kullihim yépp, wansur ilayhim nga xoole leen bi ayni lutfi ci bëtum ñeewante, wa safaqa ak bëtub cofeel, koo xool xool ko bëtub mbëggeel. Waqir kabirahuma, yaral wegal mag ñi, warham saxiirahuma, yërëmal gune yi, waraa fi kulli xalqin, sàmmal ci mbindeef yi àqa man xalaqa, àqu ki ko bind. Mbindeef yi yépp nañu yëg sag yaru. Waaye romb sax ci mbedd mi ronu garab gi, daal di yëkkat sa loxo fàq ab car ni da nga ciy upp wala da nga ciy dàq yoo wala yeneen yu mel noonu, buddi ñax ma te du ñax mu ñu war a buddi ca gason ya ak la ñu def ca mbedd ma ba mu rafet, nga jekki-jekki buddi wala jekki-jekki tuur ca lu koy taqal loola, bu boobaa sàmmoontewul ak loola, te loola Yàllaa ko moom. Kon nag doomu aadama ndekete bu yaroo dana ca boole li ñuy wax civilisé. Bu yaroo fi mu nekk dara du fa taq, dara du fa taq. Dañuy fàttaliku jamono yi ñu nekk ci aj gi, dañ daan yéem lool ujaaj yu ñu naan wooyee ujaaj yi Iran. Iran seeni ujaaj dañoo yaroo. Da ngay gis junni nit yu ànd di dox, nga topp ci ñoom lu mat 1 kilomètre doo dégg kàddu gu wax. Kenn ci ñoom koy dégg kàddu du am, doo dégg kàddu. Ba ñu ànd toog fi benn barab, ubbi seeni boîte di naan seen café wala ñuy naan seen boisson wala ñuy lekk seeni fruits, ku nekk def ab géew, nga di leen seetaan rek. Yi nga bu ñu noppee ba ni ñokketaat ba dem, nga xool fa ñu toogoon, doo fa gis benn morceau wala benn pot wala benn kayit bu wane ni fii ñu doon lekk la des, doo ko gis. Loolu mooy ëdëb, mooy sàmm nañu bayaal bi ba nga xam ne nii duñ fi yàq dara. Bayaal bi ni ñu ko fekkee woon mu set, dana sete noonu. Loolu mooy teggin. Waaye naan boisson sànni ca mbedd ma te nga ni da ngaa civilisé, tifli ci mbedd mi, waxuma laa nag la ca des. Loolu yëpp ki koy def, bu la neexee nga ni ko yow jàngoo nax ju xadaa il xaaj yi, boo ko jàngan doo mel noonu. Mu ni nag na nga kon sàmm ak xib mi def yi, doo rey dara. Xëy na tubaab yi ñoom ñu ngi jëfandikoo loolu ba bisub tey. Yaakaar naa ni am na pays boo fa demoon dagg garab, boo sàggatu daañu la tëj ci kaso bi, wala nga rey mala da nga dem ci kaso bi. Waaye fii nag lu la neex def, nee ñu dañoo am liberté.
Loolu la ñu tuddee liberté. Liberté mooy bu la neexee yàq liberté ak moroom, sa liberté ak moroom, sa liberté ak moroom. Léeg-léeg sax nga mer taxaw ci mbedd mi di kenn du fi, bu fi kenn jaar. Waaw, waa mbedd mi duñ jotee yow. Génn say xeer daal di fermer mbedd mi ni kenn du fi jaar ndax damaa mer. Xam nga am na boroom xam-xam bu fi nekkoon démb, nekk fi président, monsieur Abdoulaye Wade. Dafa masana jàngale loo xam ne man ci laa gise ni ndekete jàngkat yi du ñu dégg. Xam nga dafa mas a wax ni geraw dees na ko def, waaye bu ñu fexe woon bay geraw geraw boo xam ne du yàq liggéey bi, da ngay takk morso bu xong rek bu service bi ku dikk xam ne dañoo mer, waaye teewul nag liggéey baa ngay dox. Xam nga loolu la ko jàngalee woon. Ñoom nag ñu boole takk morso bi ak génnaat ca mbedd ma. Nga xam ne kon moom ndekete ba bisu tey bi kàddu googu mosuñoo xam lu muy tekki, te dañ koo leeraloon mu leer naññi de, waaye ba bisu tey jëfewuñu ko. Aka neexoon ñu jëfe ko. Bu yeboo sax ñu ni kii moo fi waxoon morso bu xonq nan ko def bu weex. Waaw, bu baax dana baax, waaye bu société bi taxaw, ku ñëw rek xam ne mer ngeen, ñu laaj leen ni waaye yéen lu ngeen mer ba takk morso yu weex yi wala yu xong yi? Kee moom yu xong la waxoon, xëy na changement am na, kon nañ ko weexal boog, ñu ni morso yu weex. Tuubal wi ko noonu. Mu ni wa fil xadiis yi, nekk na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni laa tasaalu ummati bi xeyrin ma daama saxiiruha yuwaxiru kabiraha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet wi du ñu dañ mukk di nekk ci lu baax. Lu baax ngeen di sax ba faw, ma daama saxiiruha yuwaxiru kabiraha. Feek seen gune yi, seen gune yi ñu ngi wekk seen mag ñi, wa kabiruha yarhamu saxiiraha, feek seen mag ñi ñu ngi yërëm seen gune yi, nee na du ngeen dañ di nekk ci ay xéewal. Waaye lu xew li ngeen di wax defari jikko, ku koy defar, ku koy defar? Ah, ndax ci université bee ñuy jàngalee nu ñuy gerewe, ndax ci université boobu nga xam ni fa la ñuy tegalee xele palaat bu def ñam wu neex kaar ak ki naan yu neex kaar, mu xëy football ko. Waaye tey ñu leen a génne yóbbu leen xel koom, ñu fekk fa benn université boo xam ni benn recteur la am. Recteur ba léeg-léeg sax nawet bi yëpp du fa jaar, te le mu leen di dundale léeg-léeg lu naqari lay doon, benn ceebu géjjam ak yenn cereem, lalu korong, ñenn ñi sax tëdd ci biti. Te bu ñu gisee recteur boobu, kooku ñuy tuddee recteur, mu di seenub sëriñ, bu ne salaamaaleykum, waxuma sànni kaw xeer de, waaye ku ne da ngay daw wuti juróomi dërëm yoo ko nuyuwaale te naa ko yal na nga fi yàgg te wér ak mitit wi. Mbokk, foofu la loolu mooy ëdëb. Xam nga bu doon koo kepp la, aw xeer du jóg ci àddina. Xam nga Tuubaa dab dabal na Ndakaaru ci dëndi, ciw dundin, dab dabal na ko ciw nit. Waaye liy yëngutu ci Ndakaaru ak li nekk sécurité ci biir Ndakaaru, boo ko xaajoon téeméeri xaaj, benn ba nekkul biir Touba, malgré lii di xew yépp, malgré lii di xew yépp. Te sécurité na xanaa nit la, waaye du pour turu dëkk. Waaye tey nit ni sécurité bi tollu Ndakaaru, noonu la war a jegeñe toll boog Touba, ndaxte nit la, te nit noonu la ñu baree. Waaye mal asaf tarbiye boobu ba bisu tey mi ngi suuxat ci ay nit nga xam ne ñiy def loolu yépp, ñiy def dégâts yooyu yépp, boo leen toppee ñu génn dëkk ba, boo leen toppee duñ fa doon dara, te itam duñ fa dëkk. Ndax da ngay dégg sax ñu naa la benn 4x4. Xam nga ki dëkk ci dëkk bi moom du jekki-jekki rek xëy génn 4x4 am di dàq nit ñi, déedéet, xalaatu ko. Kon nag mbokk yi, ñu seetaat loolu bu baax a baax. Gan ñi wakkoon na nga nekk saati saa di boroomu roy bi hudal ahimati, ci njubug ilimaan ya, gaa yu baax ya fa ñu jaaroon, roy leen, radiyallahu taala anhum, fa tuhtada, kon nga jub. Sëriñ bi mi ngi nuy jàngal ni fala tujalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara, misla taallumin wa sukna aw maas, wala tujalis maahu fawqal firaas. Mu ni falaa tujaalis, bul toogaale, man yakunu akbara, koo xam ne nii moo la mag, min ka ci yow, bila daruratin, ci lu dul lor, kama tara, ni nga ko gisee. Nee na mag doo tooga moom ci lal, déedéet, xanaa lor waral ko. Lor nag dinay am. Ñu ni ko lan mooy lor ji tax nga mën a toog ak sëriñ bi? Mu ne misla taalumin, comme jàng. Ah, bu sëñ bi lalee ak basan kay di jàngale toog ca, taalib yi mënuñoo def lu dul toog ci basan gi ni moom, ndax jige ko. Wa sukk naa wala dëkkuwaay.
Da ngeen a wàcc ci barab boo xam ne fa ngeen di dëkk, il faut ngeen bokk fu ngeen nekk. Aw ma as wala dund, dañoo teg ndab di ko wër, la ko wër kay sëriñ ba toog ca, yow it il faut nga toog ca. Loola moom lor la. Wala tujalis maahu fawqa al firas, bul toog ak moom ci kaw lal bi. Ñun waaw, bu lor amee ba may toog ak moom nag, mu ni fa aysuma jalastahu, boo demee ba nga xam ne mënatu la ñàkk ci toog ak moom, fa bi waqaar, fa jalisu bi waqaar, na nga toog ak moom ci yar ak deggeeral. Bul di yuqamtiku, bul di yërdu, bul di xool fu nekk. Xam nga dañuy tere nit ku toog ci wetu mag wala sa sëriñ di bari geesu ak di bari looy dugg ci waxam, baat bu mu yëkkati nga àggaleel ko ko, di laal ay kurusam, ak sëñ bi di kurus gi moo gën ci man. Yooyu dañ koo tere ci nit di ko def ak mag, di ko def ak sa sëriñ. Te loolu adab la boo xam ne nii léeg-léeg dañuy jàpp ni rek taalibi murid yi rek. Déedéet, mboolem turux suuf yi loolu la ñu jàngalee. Bu ngeen demoon jàng téere bi ñuy wooyee Rimaax bu Seex Omarul Fuuti radiallahu taala anhu ci Babul Muridin, da nga fa fekk adab yi. Muy lan? Sëriñ bi doo toog ci basangam, doo foye kurusam, doo ko jàkk xool di wéy, doo dag ay wax ay waxam. Yooyu yëpp doo ko def. Loolu boo jàngee Rimaax incha allah da nga ko ca fekk, na nga ko yëriwaat, na nga ko yër bu baax a baax. Mu ni nag fa ay suma jaalastuhu, boo toogee ak moom fa bi waqaar, na nga toog ak moom ci wegeel, jaalisu saa sakinatin, ngay boroomu dal, ma atiqaara, ànd ak xeebu, neel dégg yëngutu ba mel ni picc daa nekk ci seen kaw. Nee na noonu ngeen di mel, da ngeen di wegu, da ngeen di wegu. La sëñ Mbàkke bu sa waxoon sëñ Tuubaa, bu gaa yi toogee moom nawaa su xursun la ñu waxoon. Da ngay gis ñu jett seen loos yi mel ni ñu muuma, moom rek kay wax, moom rek kay wax. Wa bi rasaanati, ak ti tàppu, waaw, na ngeen ko dëgërlu. Wala tajlis, te bul toog mu laasiqan lahu, bul ko ñuuxu, aw inda wacci, wala nga toog ci kanamam. Wala tamudda naawahu uqaya rijlaka, yow sama mbokk mi, bul tàllal sa tànk yi ci wetam. An tajlis wa qudda anhu tarfaka, na nga lamsal sa bët. Lii de boo demee ci rema boo ma la wax da nga fa fekk yii yëpp. Kon usnul adab da caa bokk, ngay toog nga bañ a toog ak ku la mag lu dul lor, mel ni da nga doon jàng ci moom, da ngeen a bokk di dund aw dëkk fu dëkkukaay leen ak yu demee ni moom. Te boo demee ba loolu mënta ñàkkit, def ko bi sakinatin wa waqaarin wa rasana, na nga ni dégg te yar say cër, waaye bul toog ci kanamam ñooxu ko, wala ngay tàllal say tànk ci wetam, te nga damm sa gës, te bul di bari geesu ci lu dul aajo. Loolu daal dafa bokk ci mandarga yi nga xam ne nii di dox sax di geesu geesu yu bari dafay wane ak réeru nit ki rek. Waxat qaala allahu taala, borom bi tabaraka wa taala mi ngi nuy jàngal ci alquran ni qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, na ngeen di damm seen bët. Jullit warul di yoolu fu nekk mu xool wuti fa, loolu dee su ko def. Mbokki jullit yi, loolu mooy bind bi nga xam ne ñëwoon nañ tey di ko def. Noo ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp ci diglu bu rafet bi nga xam ne ni yéen a ngi koy diglu, di sant ca mbokk yi nga xam ne ni ñoo yore machine yi di ko wone, di ko leeral li ci war a leer yëpp, ñu di ko leeral. Yàlla ne leen Yàlla fay. Noo ngi ñaanal sunu bopp, di ñaanal réew mi, Yàlla defal nu tawfiix, defal nu ko, defal ko réew yi nu wër yëpp. Yàlla indi fi jàmm itam, indi ko ci jàmmi àddina bi yëpp. Yàlla na ko Yàlla def. Ñi fi bàyyi ko, yàlla na leen Yàlla xare aljanna. Ku demee ni sunu yaay ja soxna Maguette Amar ak sunu mbokk ma Cheikh Abdoulaye Mbeng, ñoo ñëpp noo ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen àjjana ca fa ñu jëm, dàqal leen itam fi ñu nekkoon, te wuutu leen nag seen njaboot. Seen njaboot itam la ñu miinoon ci ñoom, yàlla na leen Yàlla indil ko gën. Soxna Maguette Amar, sëñ Ablaye Mbeng ak ñi nga xam ne nii bàyyi nañ leen ñoom ñëpp, yàlla na leen Yàlla xare aljanna. Te ñu des nag nu itam di leen ñaanal rek Yàlla defal leen tawfiix, nu itam nu des fi nag tey ànd ak wér ak wérle. Di sant ñëpp nag, di sant mboolem ñi nga xam ne nii ñu ngi diglu émission bi te di ci jariñu, di sant kilifa yi nga xam ne nii fu ñu toll ñu ngi nuy encouragé, di wane ne ñu ngi koy toppatoo, di ko topp te nu am ci dalu xel. Ku demee ni sunu xarit Alxaaji Malick Sy moom Cheikh Abdoul Aziz Dabakh, nga xam ne nii jot leen ay cantam ak yëggu mu yëg ni mi ngi koy topp bu baax a baax. Sunu xel dal nag, ndax gëm na ni xam-xam ba mu yor mat na, gëm na ni itam ragal Yàlla ga mat na, wér na ni njuumte lu mu ci dégg Ci saase yàpp jàpp naa ni dana nu corriger bu baax a baax ak ñu mel ni moom di diglu émission bi. Noo ngi koy gërëm bu baax a baax ci yëg gi ak teraanga yi. Yal na ko Yàlla fay te wéral ko, wéral yaramam, te sàmm njabootam, sàmm ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi dellu di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal rajo bi ak télévision bi, Yàlla def ko muy télévision yi nga xam ne ñoo gën a avance ci àddina bi. Di ñaanal kër gi la ko tàmbalee ca ka ca kaw ba ci suuf, yal na leen Yàlla defal tawfiix te defal nu ko. Noo ngi julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Serigne Touba mu Yàlla yokk daawaam bii nga xam ne nii moom la andi woon ci àddina bi, Yàlla gën koo yóbbu. Xele yi nga xam ne jóg nañu nag ngir def ci seen warugar nag, ndax dafa jaaru nag ñu def seen warugar, te Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad jiite leen, nga xam ne nii lu naqari sëriñ bi rek la ñuy wër, lu ko fu ñu ko gis rek daañ ca teg seen loxo parce que yéene dindi, wala ñu def ci seen kemtalaayu kàttan ba Yàlla xam ne nag def nañ seen warugar, te looloo jaadu. Man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, fa zalika ad'aful iman. Kenn néewul lu ma gis mu dañ, waaye nag bu la neexee boo ko mënee dindi ci sa doole ñu dindi ko. Ñoom mën nañ koo dindi seen doole ci seen taalibe yi ñu yilif, mën nañ ko wax it ñi nga xam ne ñu ngi koy dégg. Boo ko mënul ci yooyu yëpp nag mu naqari la. Kon nag lu bon lépp naqari nanu, noo ngi koy seedeel àddina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فالسيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. فالسيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. فالسيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. فالسيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي.